Loolu am na solo bu baax. Nee na dañuy dem ci doomu Nabou Leye bi, Mami la tudd je pense. Alors que gis nga vidéo yi mu defoon ci compte yu jaayam bi, gis nañ ne dindi ko. Actuellement ni nee nañ donc ci jafe-jafe la nekk, am na sax ñu ne dafa feebar jamono ji.
Waaw.
Ban jàngat nga ci am?
Non, lenn moom naa la ko wax. Xam nga ñun Nabou Leye lañ amal wax. Amuñoo ak xale bi wax. Parce que lupp ndey lu mu lax-lax si la doom di toog.
Wallaahi.
Gis nga ndeyam jooju ñu koy xeebal nii. Mooy lépp dañ ko koy nangul moom.
Nabou Leye mi ngi koy xeebal di yaayam.
Ku ko xeebal noonu, gis nga Nabou Leye bi ngay xool ba xeeb ko noonu, doom ji du ko xeeb ba mukk. Parce que ku ko weddi xoolal yaag sa yaay. Gis nga doom ji lu yaayam def ak lu mu deful xamu ko. Xam nga lu mu xam? Yaayam la xam. Du dëgg. Loolu dañ ko koy nangul. Mais nag xam nga tey ma wax la dara, Abdou Khoudia. Bu waxkat yi yamoon ci wax, ah, xale du ko dégg, xam nga loolu.
Bu yamkat yi waxoon ci wax xale.
Bu waxkat yépp yamoon ci wax xale du ko dégg.
kase, Loolu lan nga bëgg a wax foofu?
Non, am na ñu xam ni dañuy wax wax ju xam ni xale mënu ko déglu. Gisoo léeg-léeg Maam Matar Gueye Jamra jël nit yóbbu ko ci yoon, xam nga lu tax? Xale yi la moo tax, mais bu doon mag ñi kese du la yóbbu. Léegi kan ak kan ñooy wax wax bu xam ni day déranger doom ji. Xam nga tey ñun ci ginnaaw justice lañ war a nekk. Mais am na ñoo xam ne ci kanam justice lañ nekk.
Dëgg la.
Donte yaay ji juum na. Yaa ngi dégg. Moom boo jiitoo justice rek moom fi tam dem na. Parce que man mii ngay waxal nii, samay doom dañ may seetaan, mais léegi-léegi boo waxoon benn menace wala nga am loo def, samay doom buñ ko déggee dañuy tiit. Du dëgg. Kii xale la. Yaa ngi dégg. Fi mu nekkee tey ma wax la dara. Dafa li mu soxla. Loolu ci boppam moo am coow. Xam nga mooy Yaay la soxla.
lan la soxla?
Lu mu soxla. Te dafa toll ci jege yaay. Du dëgg. Yaayam nag moo waroon xam Yaayam moo waroon a xam ni damaa yor ko xam ne dafa jege yaay, lu may def na leer.
vidéo yaayam day wax sama jëmee.
Wala du ni?
Tout à fait.
Du dëgg. Xale bi mi ngi def li mu war a def de. Yaa ngi dégg. Mais bu ma doon yaayam, maay moytu lu bëri ndax moom. Parce que doom dina xool ci yaay ba du def lu mu war, du def yenn yi. Yaa ngi dégg. Mais yaay tamit dina xool ci doom ba du dugg ci yenn yi. Parce que tamit man nii damay xam ne bu ma fanaanewul kër ga, sama doom yu ndaw yooyu nga xam ne bu ngoon jotee buñ déggee moto bi rek daw na ma papa ana banaana bi.
Ndeysaan.
Léegi la fait que ma guddee àll, ñoom kan moo leen koy jox? Léegi tey xale bi su gisul yaayam nii, waxuma ci contexte yaay ji, kooku jëlale naa ko. Contexte xale bi laa lay wax. Suñ guddi jotee gisul yaayam rek beneen affaire la.
Rawatina yaayam.
Boo bëggee xam xale bi lu muy dund, boo bëggee xam xale bi lu muy dund, jëlal picc mi bu Youssou Ndour way, nga jël xale bi kole ko ko.
Bi mu naan picc noppil mi ne doom.
Balaa jant so sa yaay ñëw jël la.
Waaw.
Yaayoo yaayoo. Xam nga danga maa bëgg a nax yaay du ñëw. Danga maa xam nga actuellement nii ku ko gis danaan ko ah sa yaay léegi mu ñëw nangam nangam. Pour dalalee ko ko. Mais le fait que mu jàpp ni du ko gis. Mais kooku du fi nekk.
Psychologiquement nan la mën a travailler ci xale bi?
Non, xam nga waxu xale bi Aara moo wax la waxu xale bi moo warul woon bokk ci débat bi.
bu fekkee amul encadrement bu baax.
Te gars yi dañoo boole débat xale bi. Gars yi dañ koo boole ci débat bi. Débat bi yaayam la munoon nañ fa yem. Ba pare tamit xam nga tey réew mi, bu ñu àndandoo woon ñun ñëpp waxtaan, dina am loo xam ne bu xewetee, ñu am na loo xam ne buñ ko waxee, doomu kenn du tiit.
Waaw.
Parce que léeg-léeg nga wax ci Wally Seck loo xam ne doomam day tiit. Léeg-léeg nga wax ci naka Viviane loo xam ne doomam day tiit. Léeg-léeg nga wax ci Abdou Khoudia loo xam ne doomam day tiit. Waxin façon waxin yooyu nga xam ne dafa am ci réew mi. Loolu moo bëgg a lëmbe réew mi. Mais tey buñ ko tegoon ci cadre justice, xale bi day yaakaar rek, ci yaakaar lay tegu, di tegu ci yaakaar, di tegu ci yaakaar. Ba bu dee loi dafa war a teggeeku yaayam teggeeku ko, bu dee dafa war a tegu mu tegu ko. Nii.
Ñu bari dañ ne naka la mën a dundee sa yaay nekkoon ci biir kaso bi, comme nii rek lañ ko doon xalaatee di wax ci moom, ñu naan dafa amoon problème, mu génn nekkaat ak yow quelques mois ñu delloowaat ko. Ñu bari nee nañ loolu tamit même bu dul xale mun na def kay mun na def ci boppam leneen aussi.
Waaw, non, man daal xam nga man bu doon maay moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Comme bu dee jàng na Alxuraan, xam nga, mu jàpp ni lii moo fi nekk, mu jàppale ci yaayam.
Lii.
Jënd na bépp vidéo bi bu nekk.
Waaw, dama ne xam nga dugal vidéo ak buggut a gis yaay ji xëy na, yaa ngi dégg, mais dama lay wax daal, man bu dee waxin ci xale bi, ci xale bi laa waxee, waxew ma ci yaayam. Parce que ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk, wax dëgg Yàlla, ah, am nga sa yaay. Yaa ngi dégg, mais ak ni ngay gisee sa yaay jeex na tàkk. Moom yaayam tey jii lii la Yàlla dogal. Bu yaboo mu nangu ko. Su ko nanguwul day sonn. Du dëgg. Ba pare yaayam moom la am, moom la am. Moom moo war a dëgër ba yaayam fi mu nekk du ko yëg. Mais bu am na noo xam ne bu ko defee, yaayam dana ko yëg fa mu nekk. Loolu mooy wax bi quoi. Mais li ñuy régler nii, su fekkoon man la, damay bàyyi ñu régler ko, parce que ki ñuy régler moom tamit dafa am yaay. Wax dëgg Yàlla, wala du noonu?
Waaw.
Waaw, Aziz Dabala am na yaay.
Waaw.
Du dëgg. Moom waaw, ki ñuy régler dafa am yaay.
Yaayam des fois
Mais nañ ñaan Yàlla yaayam, ñu dem ba bisu àtte ba. Xam nga xëy na yaayam set ci. Loolu la rek. Mais kenn waxagul carrément diw la, parce que àtte bi ñëwagul.
Ñëwagul, da lay Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais ñun dañoo soxla ku rey Aziz. Soxla nañ ko.
Vraiment.
Mais tey ma wax la dara, élément yi ñu yanu yëpp mun juge mun naa dem ba àtte ba du ko utiliser. Loolu tamit ñu def ci ndànk.
Bàyyi ci
Parce que mun ngaa wax ci nit ba xaabaabal, ëllëg mu demee neneen nga des ak say wax. Ñu lay vaar ngay nekk ci gàcce. Du dëgg, loolu mooy wax bi quoi. Mais en tout cas bu dee xale bi la, xale bi metti na ci moom. Du dëgg. Parce que am na ko xam ne dinaa ko tudd tuuti. Damay gis lu garaaw moo tax saa bu commencé ma seetaan ko. Mooy maam Waalo ak doom ji. Xoola doom ji, conseil yi mu koy jox.
Conseil yi mu koy jox.
Ah yaay.
Waaw.
Nangam. Du dëgg.
Defal lii, bul wax lii.
Waaw, kii tamit bu dendoon ak yaayam xëy na lu bëri dina ko ci du ko nangu. Parce que alalam la, yaayam alalam la moom.
Wallaahi.
Léegi buñ jëlee sa alal nag dalay métti. Lu dëgg. Parce que kenn moo ko yaayam, Nabou Leye ak doom ji, kenn ku si nekk asaka nga si sa morom.
Seex la sax, loolu lañ ciy bind.
Non, asaka la si ku nekk sa asakay morom nga.
Sama jumelle la wax.
Comprendre ni mu la waaw. Léegi nag wax dëgg Yàlla, nit moom kenn du ko xeebal ndayam daal. Wax dëgg Yàlla. Parce que ndayam ndayam la. Du dëgg. Mais lu muy def nii am na droit def ko, mais booy bi moo warul woon bokk ci débat bi. Mais am na ñoo xam ne buñ bëggee vie, dañuy jël xale bi def ko débat daal. Léegi-léeg am na ñoo xam ne dañuy wax Nabou Leye ba mu jeex, du ñu am lu ñu wax, ñu jël xale bi def ko débat. Man xale bi bu ñuy njëkkee def nii nga indi fi débat am, dama ne la kooku du ma ci wax. Parce que yoonam newu ci.
Yoonam nekku
Man li wax laay wax. Mais lu waxaabul Jarul wax.
Lu waxul doo ci wax.
Parce que moom deful dara déjà. Xale la, bu ëllëgee kenn xamul lan lay doon. Yaa ngi dégg, mooy loolu. Waxaat rek.
Jar na Waaw, jar na
Loolu mooy affaire bi. Mais bu doon maay moom damay ñaan pour bu ñu demee ba li ñuy seet ñu teg, parce que dossier bi ci enquête la toll. Bu génnee ci enquête li ñuy wax te du moom. Na ñaanal yaayam rek, bu dee loolu mu bañ ci bokk.
Mu bañ ci nekk.
Voilà. Waaw, loolu laay wax quoi. Mais jël xale bi nii nangam naa, am na sax ñu koy taf di ko saaga nday ak yooyu yëpp. Xam nga man yooyu daal man du ma ko wax. Man booy wax daal da ngay wax waxu nit. Du dëgg, waaw.
Waxu nit D'accord.
Loolu la rek.
Jimbori
Waaw, moom kenn du ko xeebal yaayam, parce que lupp nday moom lu mu lax-lax si la doom di toog. Voilà, ku nekk yaay ak sa yaay. Wax dëgg Yàlla, xoolal rek ni nga jàppee sa yaay. Moom tamit bu gisul yaayam nii lay def, jëlal picc mi rek. Wayu Youssou Ndour jox xale bi, jeex na.
D'accord.
Yàlla fu mu toll nii lu ko waay di wax lu dul jox ko yaayam, xalaatu ko de. Moom yow yaay gis lu yaayam def de, mais moom gisul dara de. Wax dëgg Yàlla, lu mu gis mooy yaayam.
Mooy yaayam.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Jox ma sama yaay rek la lay wax de, du la wax leneen de.
D'accord.
Dëgg Yàlla, waaw.
Dañu dem ci vidéo Lomotif Ahmed Cissé bi nga xamante ne ñu ngi koy partagé, noo ko jàngatee?
Non, Ahmed Cissé léeg-léeg bu bëggee ñu wax ci moom, moom sax mooy photo ay awraam di génne.
Tey na waar de, noo ko.
Xoola Ahmed Cissé, conscience su awraam dafa xaru. Njëkkoon na génn di, da nga ko fàtte.
Waaye.
Bu génnaatee lan la?
Mais en tant ko tamit.
Non, Ahmed Cissé tey jii ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ahmed Cissé.